Yéen gaay Bamba, déglu leen. Muusa murit ba woon na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke.
Omar Sow bu bergerie Khadim Rasoul di éleveur bu mag a mag, di taalibey Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, ni mu koy defee at mu jot ci waajtaayu màggal Tuubaa gi, defaat na ko ren ji, muy indi bernde yu yaatu yoo xam ne jébbal na ko sëriñ bi. Bernde yooyu ñu mën koo xayma ci lu toll ci 100 nag ak 60, ginnaaw bu mu indee ci dëkk bi lu toll ci 50 nag yoo xamante ni nii ci ndorteelu weeru safar gi la woon, mu jébbal ko waa dëkk bi. Noonee it la indee lu toll ci 30 tonu ceeb. Waaye ci ziar bi mu doon amal ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, jébbalaale na ko lu toll ci 300 paquetu saabu, 50 carton yoo xam ne ay bonbon la def, gel yi nga xamante ni moom la ñu utiliser ci jamono ji di jàngoroy coronavirus bi, indi na ci 320 carton, couscous yi mu indi ci lu toll ci 50 paquet, li nga xam ne moo jëm ci macaroni indi na ci 100 paquet, vermicelle noonu it la ci indee lu toll ci 100 sac, ay lave-vitre, maanaam yoo xam ne dañ ciy setal vitre yi, indi na ci lu tolloog 200, diwlin indi na ci 60 paquet ak ñaar, 60 bidon ak ñaar, ak 2000 paquet ndox, ak lu toll ci 30 tonni ceeb. Lii lépp mu jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ci jëf joo xam ne at mu jot da koy gën a yokku. Lii nag di wane Pastef gi nga xam ne am na ko ci kër sëriñ bi. Jëf ji nag yemalewu ko rek ci màggaluk Tuubaa gi, ni nii la koy defee ci màggaluk Poroxaan gu nekk. Di jëf joo xam ne dara waralu ko lu dul saa su ne muy wane taalibe gi nga xam ne doon na ko ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, jaayanteeg moom, ànd ak moom ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Ba léegi it moom mii di Omar Sow, pastéefam ci kër sëriñ bi ñépp a ko ko seedeel ci jëf ji nga xam ne at mu jot da koy gën a yokku, rawatina nag yi nga xam ne moom lay jébbal sëriñ bi, mu nekk ay nag yu mag a mag. Jëf ji nag biñ koy indee jébbal nañ ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, mu bég ci lool.
Rek de xel gi de moo jaaxal, xel gi daal moo jaaxal. Waaw, yéen yéeg ci yéeg parce que yëpp taxawaay, waaye xel gi moom jaaxal na ma.
Dañoo ne ci mbas mi, saabu bu ñu lekkee ñu
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sali baqa abin bi fiika yàllaaw yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lilwaad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma ya ramaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka ya.
Moom daal daa benn war dañ lay bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek. Dañ lay bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek. Fàgg lu mat a fàgg fàgg na. Dafa mel ni da ngeen a bokk ci biir fàgg te. Waaw, jërëjëf. Yii waar nañu de, waar boobu lu waar la. Lu waar la, lu waar la, waaye yàlla na Yàlla xeb dolli. Nangul la jëf ji. Àggale la yéene ji. Wéral la, kàttanal la. Ba nga mën a nekk, gën a nekk ci liggéey bi nii. Yàlla may la wér ak kàttan koo ko àggale yéene ji.
Yàlla na fi yàgg, yàlla na sa yéene àgg. Na fi yàgg lool, barke Sëñ Tuubaa. Amiin.
Bamba, déglu leen.
Amiin. Amiin.
Muusa murit ba woon na leen, ndaw Mag ak góor ak jigéen, nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar.